Ñu ngi ak Seyda tey, suñu sëriñ ñëpp tey dem na, ak kàddu yu sell yi nga xam ne imaam wax na ko léegi ci ki nga xam ne nee na taalib sëriñam la waaye du yaayam, sëriñam la. Yow yan seede ngay def si Yaa Fatou?
Waaw, alhamdulilah, ñu sant Yàlla rek, delluwaat ci Yàlla di wax ne ñun suñ sëriñ la, suñ yaay la, moo nekk suñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass Baye. Métti na trop ci xol yëpp, métti na, waaw, métti na lool lool lool. Maa ngi ko jaale ak pay bi yëpp, di ko jaale xalifa bi, di ko jaale maam Cheikh Tidiane Cissé, di ko jaale Cheikh Maye ak njabootu Baay yëpp. Métti na trop, mënuma ci wax lu sori tey, tey mënuma wax lu sori. Jërëjëf.
Yow ñu sant ko ci lu neex, ci lu naqare. Doomu aadama jullit moom loolu lay xéwalam. Su la tegee nattu nga sant mu dolli la, su la tegee natt, su la tegee xéwal nga sant mu dolli la, su la tegee nattu itam nga sant mu teggil la ko, mu oyofal la ko. Yàlla moom li mu jël, moom li fi desal. Moom li may wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñu ci Yàlla, lépp ci Yàlla la jógee, ci Yàlla lay delloo. Mais nañu xéwal bu rëy bu mag boo xam ne bisab tey bi rek ba Medina Baye mësa xëy te Fatima Zahra nekk ci seen wet.
Li gën ci yéen mooy ci gudd fan ba pare jëfam baax. Seyda Zahra mooy yaay ñëpp, wala woon royukaay ci baax ak ci def lu baax, ci jub ak ci jubal, ci jàng alquran, ci di wàcce kaamil bi ak aju jot, ci di julli ak mbooloo mi, ci di wasifa ak mbooloo mi. Tey damu damu bu mag am na fii ci Medina, waaye.
You are welcome to the janazah of Sayyida Fatou bin Sheikh Alhaji Ibrahim bin Abdullah Niass. This is her lying down. This is the grandson of Sayyida Fati, Sheikh Alahuddin bin Imam Hazan Sisi, Sheikh Sayyidi Inde Sisi, saying the last prayer for their grandma, Sayyida Fatima bin Sheikh Alhaji Ibrahim Abdullah Niass. We are all waiting for the arrival of Imam Dunia, Imam Al-Hakira, Imam Sheikh Ahmad Tijani, Bun Sayyid Ali Yusuf. We are all waiting for his arrival.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maa ngi nuyu mbokki jullit ñëpp, mbokki taalibe yi, mbokki Medina. Maa ngi jiital xalifa bi di ko nuyu bu baax a baax, di ko jaare li nga xam ne ñoo ko bokk ñun ñëpp. Ku nekk man ko jaare sa morom, ndax moom ñëpp la fi nekkaloon. Te ba muy man di dox ak tànkam, def na ci lim man. Bi mu demee ba tëdd itam taxul mu bàyyi. Ah, damay wax ne doomu aadama nag du doyal ci lu baax, waaye Yàlla may na ko dund bu gudd. Waaye léegi maa ngi xool carnet bi nga xam ne ci la Mawlana Cheikh Ibrahim bind seen juddu yi. Boo ko xoolee ak tey, mu ngi ci 98 at ak ay weer. Loolu nag, kenn ku nekk ci ñun yaa ngi doon mébét ndax mën nga koo am wala foo ko nooy def ba am ko.